Ba tax na danañ occasionné wu leeralaale li nga xamante ni digg waajtaay wi ñuy waajal néew bi, ndax ñu bare bare dañ ciy faral di laaj.
Am na ci solo ndax xam ne dañuy ñëw.
Dañuy ñëw ba ci barab bi naan nu mu demee, ñaata la. Te comme Rafah TV Yàlla dogal na ñu baree bari ñoo koy suivre, mën nga yor sa téléphone sax di xam li ci xew. Kon wax ko fi, yaakaar naa dana doon loo xam dana mën a tasaaroo. Donc waajal gi ñuy waajal ku fi kuñ fi indi, 11 000 francs ngay joxe, mooy 2200. Néew bi lu mu bari bari xaalis, milliardaire beeg ki am fukki dërëm a ci yam, 11 000 francs mooy frais yi yëpp. 11 000 francs yi nii la demee. Sang bi ñu koy sang, 1500 lañ leen ciy fay. Kon ñiy sang néew bu ñu sang am nañ ci 1500, moo xam muy góor, moo xam muy jigéen. Càngaay li 7 mètres, saabu bi ñu koy sang, lakk-laj bi muy àndal, lépp 4500 la, 900. Kii ñaw càngaay li, 100 lañ koy jox mu ñaw càngaay li. Kii gas pax mi baqiya, kooka 1500 la ci am, 300. Tableau bi ñu koy sampal, nga xam ne ca la ñuy def numéro am, def ci turam, faatoo barab sàngam, date bi, ba bu ëllëgee bu ay mbokkam bëgg soxlaa barabu diw mën a waaxu ba agsi. Tableau boobu 1500 francs la. Jëmmi morgue bi nga xamante ni ay machine a koy doxal te seen pièces yi seer lool, barki dem boo njaay biñ ciy recensé, ñu ngi ko jëndee 900 et quelques mille, ndax ñaari chambre froide la. Am na buñ fi njëkk a def six battant, am na beneen six battant bu ñu defaat, dañ koo xaajale. Donc machine yi muy jël, bu fekkoon sax day fay courant dana ëpp loolu, waaye gannaaw moom courant bi fayuñ ko, waaye entretien wu machine bi ak ki koy yore moo tax morgue bu nekk 1500, néew bu nekk 1500 la ci morgue bi am. Loolu boo ko boolee mooy 11 000 francs yi. Kon amul benn recette buy dugg ci kees wala fenn wala bénéfice bu ci am. Kuy wuti bénéfice itam, da nga teggi ay néew, da nga ko wutee ay néew. Maa ngi ci occasion di jaajëfal maire yu Touba, jàpp nañ ci liggéey bu baax. Bi ñu ubbee Baqiya, ñoo fexe ba ñu am local foofu, bureau, am personnel boo xamante ñoo jël engagé di ko fay, di ñu ko fayal. Ñoo ñu ngi leen ciy jaajëfal bu baax a baax, commune Touba. Donc loolu bu fekkoon commune bi daf cee am te gestion cimetière, boo demee ci yeneen dëkk yi, commune bee ko yor, commune ko yor. Waaye commune Touba daa doon commune boo xamante ni day liggéey selon ni Touba bindoo. Ba tax na nii sëriñ bi yaatale ba Touba ku fi ñëw doo am benn jafe-jafe, moo tax yu baree bari du ci bëgg a dugal loxoom. Ñoom jëluñu benn timbre fiscal ci benn néew, ñoom jëluñ ko ci. Waaw, au contraire, ñoom ñooy ñëw di jàppale ba Baqiya ak ñi fi nekk. Donc kon 11 000 francs yi noonu la demee, amut lenn lu génn. Néew bu ci nekk it, ña ko sang ak ña ca moom dañ leen koy jox. 11 000 francs yi amul benn recette bu ciy topp, ndax xëy na ku dégg si biir yi dana ne waa xit bi xanaa kon ñoom am nañ xaalis ñu yor marge. Non, il faut ñu leeral 11 000 yi ne lu ci nekk fa mu jëm, ba ñu xam ne amul benn recette. Ak it képp koo xam ne am nga néew, bu ëllëgee boo ko fiy indi, xam ne kat ci condition yii nga ko fi war a indee, fii nga war a jaar bureau bi. Ñi fi nekk it dañ fay nekk ngir liggéeyal doomu aadama yëpp. Dégg nga, kon benn jafe-jafe incha Allahu doo ko am.
Xam naa li ñuy tëjee rek muy avenir u Baqiya, ndax ña fa mujjee dem gis nañ ne mbir mi évolué na. Barab ba itam yaatu na gaa, waaye nag na fay nit ñi di ñëwee takku na, ba tax na ñu am xel yaar ci avenir u barab bi di Al Baqiya.
Waaw, jërëjëf Sëñ Blaat. Xalaat bi Sëñ Blaat amoon sa turandoo bu baax ba taxoon mu xalaat Baqiya fële, xalaat yooyu warees na koo gën a yeesalaat, ndax ku nekk xam na ne Baqiya bi ñu koy ubbi, ñu bari dañ doon wax naan armeel yii de, ah, xanaa kañ lay fees, xanaa fii ak 100 at du fees. Waaye bi ñu dawalee 2 at, ñëpp doon wax naan lii balaa 10 at bu fees, ngir dem nga fa nit ñuy dem. Loola nag liggéey bañ cee def yaatu na, yaatu goo xam ne tax na xëy na du gaaw a fees, waaye nag ni nga wax, xalaat ëllëg da cee baax. Xalaat yooyu tax na doon nañ proposé sax bëgg ko egg sëriñ bi. Ñun jëlee nañ sax Baqiya xëy na mën naa yor lu bari, waaye nag dafa sori ñu bari ci dëkk bi. Kon ñeenti xiblay dëkk bi fu ne waroon naa am armeel yu mel noonu yu fa ne, yoo xam ne tey xoolal fii ñu nekk Baqiya ak saamuk sëñ Bara Khourédia. Waaw, fa ni mu sore, xoolal Baqiya ni mu soree ak Bëbëreel, xoolal Baqiya ni mu soree ak Tawfiix bu sogee, te ñoo ñëpp Tuuba lañ jëm si, te moyen transport yi léeg-léegi day xaw a am jafe-jafe. Loolu lépp ci xalaat yi la bokk. Bokk na ci xalaat yi itam ñu gannaaw bu ñu wutee ci ñeenti xiblay dëkk bi armeel yu mag yoo xamante ni ña fa nekk dana leen mën a jege, waaye ñu wut ay demukaay yoo xamante ni tey ci la ñuy teg néew yi. Ñun ñu ngi ciy dox wut ay corbillard yoo xam ne fii lay nekk.
Parce que itam néew yi ñuy teg ci oto yi transport yi, ñun wax dëgg Yàlla rafetlu ñu ko. Xëy na tolluwaay bi la, waaye bëgg nañ wut ay corbillard yoo xamante ni day nekk fii spécial. Ku ñëw, donte dañ cey fay dara sax, nga fay ko, ñu teg ci néew bi, nga dem, néew bi dem ci sécurité, moo ki bokkam dugg ci, ña ci des dugg ci oto yi, nga xam ne oto boobu loolu dong koy tax a jóg. Loolu itam bokk na ci xalaat yi, xalaat yu baree bari la. Xam naa bu ñu amee beneen jotaay danañ ci gën a yaatal, insha Allahu taala.
Jërëjëf sëñ Ablaye Diop la woon ci ak ñun ci rapport bi nga xamante ni mooy année 2020 bu Baqiya. Dégg ngeen ko, yéen a ko déggandoo bu baax. Xam ngeen ne lii mu ci leeral bëri na ci loo xamante ni ñu bëri demee jàppee wuñ ne noonu lay doxee, rawatina ci leeral yi nga xamante ni wax na ko ci li nga xamante ni mooy charte yi Baqiya yi, mooy li nga xamante ni ku fi indi ab néew loolu nga cay fay, muy 11 000 francs. Loolu mel na ni bëriwut ci ñenn ñi, donte ne nuru na lu bëri, waaye itam nañ jàpp ne loola itam ci biir Baqiya rek lañ koy defaat ak liggéeyu Baqiya, ndax nekkut loo xamante ni dañ naan waa xidma ñoo ko moom, dañ koy def ci seen i kees. Déedéet, alali Sëñ Tuubaa la, alali waa Tuubaa la. Kon su ko defee loolu dina xam ko bu baax a baax, da ciy baax. Wax na itam ci avenir yu Baqiya, donte ne projet la yoo xam ne mi ngi ci suñu kanam, xalaata ubbi yeneen ak yeneen. Loolu itam mënut a ñàkk, ndax ndimbal la, te ab jullit moom fépp foo xamante ni wàcc na fa liggéey, lam am yéene mooy ñu indi ko, rawatina muy am murit, ñu indi ko fii ci Touba, te Touba fu mu fi mën a doon rek Touba la ci moom. Kon su ko defee itam loolu ñu ngi ko ci sant bu baax suñu Ablaye, di ko ci gërëm, di jaare itam ci cant gi ak ngërëm gi mbooleem waa daayira Muxaddamatul Xidma, rawatina seen njiit Sëriñ Afiya Bousso, di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Sëñ Ablaye, xam naa kàddu gi ñuy tàggatoo ak suñu bokk téléspectateurs yi.
Waaw, jërëjëf sëñ Abdou Lahad, nuy sant bu baax a baax Rafah TV, ni ma ko waxee woon ci njëlbeen gi, ci liggéey bi nga xam ne du dañ di ko def, mooy leeral askan wi. Di télé boo xam ne wax dëgg Yàlla liggéeyu sëñ bi fës na ci bu baax a baax. Lii dara ëpp ko ci solo, mooy fekk loo xam ne njariñu askan wi la te mu sori leen, nga fexe bañ ba mu jegee ko. Kon loolu day dugg ci man katama an ilmin uljima bi lijaamin minan naar. Kon ku nëbb xam-xam mooy koo xam ne war ngaa dem gëstu ji xam-xam joxe ko nit ñi, nga nëbb ko, mën nga caa am ay mbugal yu tar. Donc kon ñu ngi leen ciy sant bu baax, di leen jaajëfal, di leen encouragé, di ñaan mu àgg ci télévision yu mag yi fa ñu àgg, ndax liggéey bi mate na ko. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Jërëjëf Cheikh Abdou Lahad.
Jërëjëf, jërëjëf yéen ñi nga xam ne yéen a àndoon ak ñun ci seen site bi di Rafah TV, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen jox beneen dig daje, di leen jox dig daje ci beneen numéro ci loo xamante ni dana leen soxal. Ak Mourtala Fall moo nekkoon ci technique bi, di sant mbokk yi nga xamante ni ñoo ngi ànd ak ñun saa su nekk ci site bi, di leen jaajëfal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
توسلي بالمصطفى المنتخب، ثم عليه سليا خير سلام، ثم عليه سليا خير سلام، تغنني إلى ملاقة القدار، وتغني به بكل مسلم، ونجني من شر كل مجرم، واغني بدعة ولتكفني عن المهاسي وجميع الفتن.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.